Góor jigéen ci dëkk bu mel ni Sénégal, sa jàngat ci détail boobu mu joxe.
Waaw, sama jàngat ci jotaay boobu, damay njëkk a ñëw ak gars yi, parce que man membre Ànd Sàmm Jikko Yi la, ni ko Ousmane Sonko doone, ni ko ñu bëri ci waa Pastef doone.
Kon Ousmane ci membre yi la bokk.
Ah Bien sûr, membre Ànd Sàmm Jikko Yi la. Ñun ñii ñëpp li bokk ci Pastef yëpp, li ci ëpp ay membre Ànd Sàmm Jikko Yi la. Mënoo ci am cër parce que Ànd Sàmm Jikko Yi mënul ànd ak politique. Gis nga Babacar Mboup mi nga xam ne moo ko jiite, bi mu demee di def politique, Waaw, dafa retiré wu cër bi nga xam ne maanaam moom lañ ko jox.
Daa retiré wu.
Kon loolu mooy li nga xam ne mooy am. Léegi ñu ñëw ci li nga xam ne moo xewoon. Maanaam un certain 11 mars 2021. Lii ci jotaayam la woon ak boo xam ne moog waa Walfadjri.
Mais le président du parti PASTEF moom moo engagé woon devant le peuple sénégalais.
Ànd Sàmm Jikko Yi nag, am na fu ma ànd ak ñoom, am na fu ñu réeroo tuuti.
Mooy fan?
Benn bi mooy ñoom dañoo ñëw gis ma sama kër. Amu ci kenn ku bokk sama parti politique. Biñ ñëwee dama leen ne mënoon ngeen bañ a ñëw sax, parce que lii ànd naa ci. Te bu ma Yàlla mayoon ma dénk réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté.
Ñu criminalisé.
Bu ma Yàlla dénkoon réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté. Te ñiy wax argument ne waruñu koo voté parce que àtte bi Yàlla wax mooy nañu rey. Mais su doon loolu kay, même assassinat nañ ko génne ci code pénal, parce que Yàlla dafa ne ku rey nañ ko rey, te tey génne nañ peine de mort. Yàlla dafa ne ku sàcc nañu dagg loxo bi, te loolu amul Sénégal. Dafa am loo xam dañ koy jël pour dissuader ak mesure préventive, mais législation bi nu mu mel, da nga ciy jël lu mën a nekk fi limite bi yem, nga xam ni fii la limite bi yem. Kon bi ñu ñëwee may leen man bañ a ñëw sax, bokk naa ci, ànd naa ci. Première manifestation bi ñu defoon maa nga fa, deuxième bi maa ngi woon Ziguinchor di jël service, mais premier bi dem naa ci manifestation bi. Fi ma d'accordul ak ñoom ci ñaar la. Gannaaw bi ma leen féliciter encore ci seen courage, te nee leen nag qu'il soit fort, parce que Sénégal dafa am ñoo xam ne yu mel nii la ñuy bañ a gis, te ku àndul ak ñoom rek ñi ngi xool ni ñuy yàqee sa der, lu ne dañ la ko tuumal, te yaa ngi dégg lañ leen di tuumal. Mais qu'il soit très fort te nekk ci li ñuy nekk, te xam ni 99% des Sénégalais sont avec eux. Mais ñaari ma d'accord ak ñoom, benn bi forme la, mooy dafa am ci ñoom ñoo xam ne dañu jàpp ni mbir niñ ko gisee rek nga ko war a gisee. Boo leen ne ah d'accord nañ à 80%, waaye am na 20% bu mën a d'accord ma rek, ñu commencé wax loolu nañ ko travailler, parce que du noonu la ñuy doxalee. Yonente bi sax da daan toog laaj avis, mu am ku ne d'accord ma ak ñi. Loolu mooy àdduna. Ñaareel bi mooy biñ ñëwee wax ak man, dama leen ne gannaaw ma leen ne ànd naa ci ba pare, dama bëgg ñu ngeen xool loi bi ngeen koy bindee. Man mii sax pare naa pour bokk ci ñuy bind loi bi, parce que loi dafa am lu ñu koy bindee, dafa am lu ñuy wax ci droit légistique, l'art d'écrire les lois.
Xam nga tey boo dégloo waxam, nee na la premier projet de loi bu ma porté mooy bii. Am na lu mu leeral. Xam nga dañ ko adopté keroog conseil des ministres. Maanaam c'est un communicant, il sait communiquer, comment qu'il communiquer, quand il faut communiquer, daf ko xam. Mooy moment bi, mooy moment bu gën a propice pour wax ci waxu loi bi ak la mu waxoon ak Ànd Sàmm Jikko yi. Est-ce que def na ko wala defu ko? Oustaz Makhtar Sarr keroog bi ñu toogee fii na mu waxee, boo gisee sax keroog damaa pare defaat sorti, man ma cay wax ne magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko. Ne daaw laa tàmbali, mooy bi ñuy faloo laa tàmbali di wax ak Babacar Mboup, mais di wax ak daaw jéeg sax laay wax ak ki nga xam ne mooy Imaam Babacar Sylla. Te boo leen woowoon danañ la wax lii ma la wax, ne wax naa leen ko, ne leen suñu demoon ba koy voté da ngeen gis nit ñi di taxaw naan leen waxu leen ñu woon lii ak wala nangam nangam, criminalisé ngeen ñu waxoon, te alors que yéen durcir les peines ngeen yóbbu. Di ci communiquer. Boo xoolee weer wi ci lu mel noonu, man communiquer naa ci ñaar ba ñetti yoon, bu matul ñeent sax. Mais Ousmane Sonko bu ñëwee ne la lii mooy première loi boo xam ne Projet de loi boo xam ne man yóbbu naa ko. Xam nga projet de loi dafa am proposition de loi ak projet de loi. Proposition de loi mooy li nga xam ne moom la député bi di def, wala yow mi nga bëggoon ko dem jox ko député mu porté ko, loolu mooy proposition de loi. Moom la ñu njëkk a sàkku ci Macky Sall, amuñ ko, waaye dem ba yegg ci taabalu 14e législature bi ak 13e législature bi sous Moustapha Niasse, ñëwbul leen ko, ñu sànniwaat leen ko. Voté maanaam sax ñoom seen biir commission de loi daal di koy supprimer, daal di koy bañ pour mu dugg assemblée. Mais moom mu ñëw wax leen li lan la wax: su may Yàlla dénkoon réew mi, dana bokk ci loi yi may njëkk a voté.
Criminaliser la.
Waaw, criminaliser.
Mais pourquoi criminaliser?
Waaw, pourquoi criminaliser? Léegi moom criminaliser Ànd Sàmm Jikko Yi, criminaliser lañ ko doon wax ca début ba. Léegi même Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo waxtaanaat, gis ne criminaliser bi. Ñu wax leen ne criminaliser bi. Ànd Sàmm Jikko Yi loolu la ñu déposé, moom la ñu bind lettre président Diomaye, bind ko Ousmane Sonko, bind ko assemblée. Imam Babacar Sylla dégg nga ko, même de même que Mame Matar Gueye wax na leen Ousmane Sonko leen tontu.
Waaw.
Léegi yow li nga bëggoon nga jàpp ak i borom kër, borom xam-xam ngeen wax ba gis ne lii mooy li gën. Xam nga wax dara, Alxuraan sax ñëw na ci aaya, indiwaat yeneen aaya man suuxal ko. Suñ borom def na lu mel noonu wala?
Waaw.
Voilà, léegi nag Ba mu indi beneen bu ko man suuxal rek.
Aaya fee ba mu yàgg.
Wax léegi nag li ngay indee mbir yow doom ndegam ñun suñ borom moo mat def loolu, teg bii ba mu yàgg indiwaat beneen boo xam ne moo man suuxal loolu. Sàkkaa nit mi nga xam ne day xalaat loolu, waxaguma sax ci Ousmane Sonko, muy sàkkaa Ànd Sàmm Jikko Yi indi lii ne lii laa bëgg. Te loola lu taxoon mooy Macky Sall moo doon dugg ci li ñuy wax wala réew mi ñuy tiit ne day dugg ci dépénalisation. Parce que ngóor jigéen processus la, dafa am fu mu jógee, fu ko àdduna bi tegoon ak foo xam ne mbootaay xeet yi dañ ko fa teg, tàmbali ñu di ko liggéeyal, di def seen ay lobby. À partir des années 90 ñu commencé di def les EPI, li ñuy wax examen périodique, di natt réew mu leen nangul ak bu leen nangul ak homme politique bu leen favorable ci France ak bu leen favorable ci Amérique ak bu leen yooyu ñu di ko teg. Mais bi ñuy ñëw ci jamonoy Macky Sall, est-ce que xam nga France gi ñoo gënoon a bañ góor jigéen?
Waaw.
Génération beneen bi ñëw, maanaam toog nañ 25 ans nañ ko doon bañe, toogaan nañ 25 ans doog a dugg ci li nga xam ne moom la ñuy wax mariage pour tous en 2013. 2013 la ñuy doog a am ñoom dépénalisé, maanaam def mariage pour tous. Loolu ñu bëgg ko def Sénégal. Léegi nag li Macky Sall doon waajal ak yooyu moo tax Ànd Sàmm Jikko Yi jóg ne criminalisé. Ki naan dépénalisé nga ñëw ne ko criminalisé, mooy yow ñi koy digal suñ xamee ne askan wi ñoom far dañ leen a nar a sax jóg criminalisé ko sax, buñ leen mënoon a rey sax jóg rey leen. Mais ñooñu danañ ne kon Sénégal gii ñun kon liñ fi amoon buñ jéem a taawee, parce que buñ taawee lu gën a garaaw mën na cee am.
Donc c'est des stratégies la woon.
Voilà, non.
Baare leen route bi.
Non, début bi maanaam liy doonoon mooy criminaliser moo doon wax ji, moom lañ gëm.
Moom lañ gëmoon quoi.
Moom lañ gëm.
Ok.
Loolu la njiit yi gëm, que ça soit muy Babacar Mboup, muy keneen ak keneen ak keneen. Léegi nag fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun.
Kon dañoo laajte.
Waaw kay, léegi bu fekkee ne dañoo laajte, ñu ñëw wax leen ne lii moo gën wala nangam ak nangam, mais lan ngay def? Mbooloo mi ngeen dajawaat daal ne lii moo gën. Doo Ousmane Sonko mi nga xam ne membre la ci, su may wax membre, pas membre actif comme nangam, membre simple membre.
Waaw, wax na ko ci sa kii bi, nee na man dama ne leen bokk naa.
Bokk naa, voilà. Ba pare bu ngeen kii sax mën naa bokk ci ñi koy bind.
Day.
Wax léegi nag yow boo nee waaw moo ne woon lii nangam nangam, loolu kon bu boobaa yow yéegal ba ci kaw, responsabilité en cascade la. Yéegal ba ci kaw nga wax ak Yàlla borom bi ne ko lu taxoon nga ne aaya bi sàngam, indiwaat beneen bu ko man su waxal. Xanaa yow xamoo ne yow yaa bind ñëpp, yow yaa yow yaa yow. Léegi nag loolu daf fiy feeñ. Kon da ngay gis ne moom li mu leen waxoon def na ko. Koo xam ne projet de loi bi nga njëkk a def, say pouvoir yow yi nga am, xam nga mënoon naa bàyyi tey. Xam nga Babacar Mboup sax keroog mi ngi wax, te loolu la bëggaloon Macky Sall. Maanaam Macky Sall amoon nay jamono dem ba waa Ànd Sàmm Jikko Yi sax yërëm ko, bañ mu jëlal boppam mbir mi. Bu ko defee Occident naan ko dama lay jekk wala nangam nangam. Léegi ñoom dañoo jàpp bu jaaree ci député yi, député yi ñoo représenté peuple bi. Suñ ko defee danañ ne xam nga président même bu bëggul tey, ah Cheikh Bara mi ngi koy expliquer keroog ba naan Diomaye dañ koo fal, dañ maa fal. Diomaye moom mënut a voté loi, maa mën a voté loi. Loolu mu la doon wax dëgg la. Gis nga Cheikh Bara daf ko wax ci wolof, mais keroog jàngal na nit ñi lan mooy responsabilité député. Président tey député mën naa taxaw assemblée voté loi ba mu yegg, ñu amandé voté loi, mu dem ci président, ñu koy xaar pour mu promulguer ko. Su promulguer gul, am na quelques jours yoo xam ne day promulguer boppam automatiquement. Kon mënoon nañoo tànn bii buñ bañoon, buñ fekkoon Ousmane Sonko daa gis ni lii ne xal bu tàng la ci moom. Pourtant moo jël responsabilité am, dugalal ko boppam, lu ko ciy fekk fekk ko ci.
Léegi nag mbooloo askan wi nga xam ne lu baaxaa leen taxaw na jóg, que ça soit ngay Karim Gueye bañal Ousmane Sonko wala nangam nangam, waaye bu la wóoree ne yow ab jullit nga te muy dëgg, ginnaaw bu kii defee lii da nga am obligation jàppale ko wala nga gis ku ko gën.
Dana ñëw ci Karim.
Waaw, non, pour wax la rek, maanaam parce que li may wax ni lu sew la. Xam nga Vote leneen la.
Naa ñëw ci ay posture am.
Su may wax loolu mooy vote leneen la. Askan tamit bu sa fii ànd sàmm jikko yi, lan moo doon suñ slogan? Ñu naan bu ñu demoon bay dunde xeer sax baye boo, mais yenn yi waruñ ko nangu ci réew mi. Te lii wan na, maanaam histoire wan na ne ànd sàmm jikko yi moo nekkoon ci yoon, parce que lii ñu fa andil kenn ku nekk, waxuma nit ñi ñeneen ñi sax, mais kenn ku nekk tiit nga sa bopp, parce que xamoo lan mooy lan ak lan ak lan, ñu tasaare fi jàngoro ji wala nangam na. Kon bu ñu teeloon a dégg ànd sàmm jikko yi comme ni leen Ousmane Sonko déggee, kon problème bi du am. Mais comment man la nit mën a ñàkk jom comme Abdou Mbow? Yow waxuma yeneen député yi, waxuma sax maanaam tey nga ne waa yéen seen régime wala nangam, mais Abdou Mbow en personne moo xaw ma Lissou Cissé, ñoom Met Djibril War ak nangam ca 13e législature ba, ñoom ñoo dàqoon loi bi ne bu mu dugg. Yemuñ ci 13e législature bi, nga ñëwaat 14e législature bokkaat ci neuf yi nga xam ñoo dàq loi bi. Bële 13 député ñoo ñëwoon dugal loi bi: député Aliou Souaré, député ki nga xam ne mooy Cheikh Abiboulaye Dieye, Bamba Dieye, Abdoulaye Wilane, Aïda Mbodj, Moustapha Mamba Guirassy, Woré Sarr ak ñoom ba ñuy mat 13. Sëñ Mansour Sy bés du ñàkk, Marie Sow Ndiaye, Toussaint Manga, matoon nañ 13. Ñoom ñoo dugaloon loi bi. Ñoom ñu génne ko, ñoom neuf ñu génne ko, ñu ñëwaat mu fekkaat la fa nga génne ko. Léegi nag li leen Ousmane wax mooy bu fa loi bi ñëwee, ah, na ngeen bokk ci ñi koy voté. De toute la façon moom xañ na léegi ñan ñoo d'accord ci lii ngay yëkkati amatut, mais buñ danañ xool ñi émerger, danañ xool ñaata député leen voté wala nangam ak nangam wala ñaata contre. Man de jàpp naa ne bu fekkee ne dañ ne ma ba 30 35 personnes ñoo bañ a voté, dinaa jàpp ne l'opposition la.